Belel nag boo ko déggee mooy dafa duppi dëkku sëñ Abdou Lahat bi nga xamante ni mooy suma sëriñ. Ma jël kër gi bi ma ko defaree daara ji tudde ko Belel kër sëñ Abdou Lahat.
Macha Allah.
Loolu mooy fi ma leen di nuyoo. Di suñu màkkaan boo xamante ne dañ ko defar daara. Ñun ak journaliste yi sax ñoo ko bokk.
Ndeysaan, loolu neex na.
Loolu leer na ah.
Macha Allah.
Parce que je pense que ça bi ma fi doog a ñëw, premier voyage bi, man suma famille kese ñoo fi nekk. Ñi leen di rax mooy xëy na journaliste yi fi la ñuy yendoox man suba waxtaan. Donc kër gi ñun ñoo ko bokk. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen dalal.
Macha Allah, naka mbégte màggal gi, noo koy dundee?
Sant rek.
Ab cant.
Sant rek.
Bu safar gi ñëwee nooy mel?
Sant. Man moom li ma Serigne Touba defalu ko kenn.
Ah bon?
Waaw, loolu Mënuma koo wax, du lu bët di gis, du lu loxo di daj, lu xol di yëg la.
Lan la la defal?
Man ñàkkuma te xalaatuma ko ci kenn di ko uti. Serigne Touba ko am, moo ma koy jox. Te bu ma demee ba di ko namm sax mu dolli ma. Man fu ma toll sëriñ bi di ma gënale ak samay nawle. Man fu ma toll mbégtem sëñ bi ci man di feeñ ci sama jëf. Man bu ma jëfee rek ñu xam ni taalibe sëñ Bamba jëf. Bu ma jëfee ñu xam ni jarul laaj kër sëñ Abdou Lahat laa dëkk. Man li ma sëñ bi defal defalu kenn. Moo tax fu ma toll sant rek. Damay sant di wax toujours Sëriñ Touba jërëjëfati.
Macha Allah. Honorable yu bari nañ, mais dañuy gis ci ku mel ni yow wala sax ku koo xamante ne amaana wute nga ak ñu bari, anti stress, ku free, lan la?
Mooy li ma la wax.
Feeling bi Feeling bi.
Mooy li ma la wax. Xol bi moo am yëg-yëg. Yëg-yëgu bànneex boo xamante ne Sëriñ Touba moo ko ci def. Maanaam du ma mer. Kenn mënu ko am.
Doo dundee stress?
Déedéet, du ma ko dund. Man bu ma bëggee woy woy, ma bëggee fecc fecc, ma bëggee baal baal. Man ma nga maa fekk léegi ci jumaa ji, man nga maa fekk Makka ma ziar ba yeggal. Subaa nga fekk ma kër Waly Seck may baal.
Alors da nga doon yëngal assemblée.
Non, damay dund loolu, damay dund loo xamante ne ci man yëg-yëg la. Awma benn problème mu àdduna. Dama sant bu baax, mooy cant gi ma la wax ni moo nekk ci man. Moo tax généralement damay wax sax nit ñi ne dafa mer, fekk na noonu mooy sama waxin.
Mooy sa
Damay am aal. Dafa dëggu ci man. Loolu yëpp ci xeetu sant la, ndax sëñ bi moo ma def noonu. Waaw.
Macha Allah, am na solo ci loolee nga xam ne wax nga ko. Ñu nekk ci nawet, gis inondation yi nga xam ne am na Touba, mu sonal ñenn ci sinistré yi. Gox bi nga nekk, ndax ndox bi sonal na leen?
Déedéet, ñëw nga fi de ah.
Waaw.
Fii nag dafa am loo xamante ne moo fi am. Fii nga toog, bâtiment bi nga toog, sëñ Modou Aminta Fall, xalif général des Baye Fall, moo nu ko jox ñun askanu Pam, jox ko sama mag Mor Fam mi nga xamante ni moo ko jur, ñun ñu di ko barkeeloo, Mor Fam douane.
Macha Allah.
Fii nga toog, boo génnee ci sa càmmoñ, mooy kër xalif général des Baye Fall, kër Cheikh Ibra Fall. Kërug mag moom gaa ngi nii. Fii nga toog, boo xoolee ci sama ndeyjoor, kilifa yi doomi Cheikh Ibra Fall yi ñoo fi am seen kër. Ku nekk ak sa kër. Donc man fii ma toog, xalif général des Baye Fall, kullu Baye Fall, di Cheikh Ibra mi nga xamante ne moom lañ tuddee làmp nit Bamba feeñ, moom dëkk bii ma toog.
Macha Allah.
Kon dëkk bi bu xéewal doon ñàkk fépp, fii du ñàkk xéewal. Fii moom gisuñu fi benn ndox, sant Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ibra Fall. Ndaxte nag moo ko taamu, tànnal ko boppam, dëkk fi, bëgg kum fi dëkk la. Yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ne dëkk nañu ak moom. Moo tax ñu sant Yàlla. Moo tax à chaque fois damay wax ne leen ku bëgg a màggal te bëggoo gis ndox, ñëwal kër Baye Fall ga. Baye Fall moom boo fi ñëwee di nga feex.
Amul ndox.
Amul ndox. Sant nañ bu baax, sant sëñ Tuubaa, sant Cheikh Ibra moom mi nu tànnal fii bañ nekk fii. Waaye ndox mi tudde naa ko xéewal, ndax man wax naa ko démb ne man ci ndox laa juddu. Ginnaaw raay laa dëkk rek, doy na xam ndox de. Man fi ma dëkk dama daan xuus di jàngi. Man maa njëkk a dugal caserne sapeur pompier bu mag ba bu Malick Sy ba ginnaaw raay. Te damaa doxoon di lijjanti boobu élève laa, di lijjanti ba xamub sapeur pompier, di lonkante di lonkante ba jëli leen indi leen ñu ñëw pompage. Dëkk fa daanaka fa 15 jours. Bi ma nekkee Italie yàgg fa, Serigne Modou Kara da daan yebal ay Baye Fall ñëw di pompe ginnaaw raay noonu. Donc ñun xam nañu ndox. Ndox nag wërsëg la. Ku xam Touba nag xam ni Touba est assis sur de l'eau.
Kër gi nekk ngeen fi, ma toog fii joxe micro, woote ni ku bëgg a màggal na ñëw fii. Boobu c'était en 2023 wala. Kon booba jiitu na lii tey. Maanaam gestion, bu fekkee dañuy wax question de gestion gouvernementale, jiitu na tey ndox mi. Mais ndox mi day gën a bëri. Waaw, ndox mi day gën a bëri. Boo leen xoolee bi le président Ablaye Wade di doog a yéeg, Yàlla nar a neexal naatal Sénégal, ndox mu bari moo wàcc, tabarkàlla. Kon ren bu ndox mi tolloo nii te jeexagul ndax day doog a commencé, ak cant rek lañ koy def.
Dëgg la.
Ah, nguur gi tamit ñu ngi ci def li ñu mën. Cheikh Tidiane Dièye, gis naa ko sax mu sol body, mooy eau, mooy kii li ñuy wax booy doole, di dugg ci biir ndox mi.
Si ñëw na fi.
Body nag su ma ko waxee na ma nit ñi comprendre, parce que man italien laay wax, dama koy traduire.
Ayca.
Ci di ko body. Su ma waxee body mooy booy doole, mooy t-shirt. Sax dañu gaaw ci traduire say ay wax. Dugg ci ndox mi di ànd ak waa ministère am, waa ONAS ak yooyu di liggéey. Mais ñu fekk fi, ñu fekk ñu fi. Bu ñu fi fekkee mooy ñun waa Touba ca kanam. Sëñ Maam Mor Mbàkke mu baax mi jiite ko ak mboolem taalibe yi ñu nekk ci Touba di jël suñu jëf ñun murid yi di ko def ci Touba. Ndax dañu waxoon sama sëriñ bi sëñ Abdoulaye daf doon wax naan lu ma nit di jaay fi Touba na bàyyi, bu ko mënta def ma boole taalibe yi ñu boole fasantoo ba def ko.
Dëgg la.
Ñun foofu lañ taxaw. Waaye Yàlla def na ni gouvernement bi li ñu fi dige woon dig ko xalifatul am sëñ Muntaxa boobu ba nëga ni sëñ bi moo ko wax, te ñun waxi sëñ bi ci lañ wékku. Sëñ Bas ci kàd sëñ Muntaxa ci kàddu sëñ Bas Abdou Khadre mi nga xam ne moo yore kàddoom, moo wax ni boobu ba nëga ni ca CRD ba tey lu ñu gouvernement bi digoon ñu ngi ci, te ñun tam ñu ngi leen di gis. Parce que man dama ko wax barki dem naa ko sëñ Bass Abdou Khadre, dem naa ba Guédé, j'ai vu que ni fu ma dem gis naa fa station pompage yi tey ñu ngi tiire. Loolu nag la ñu mënal nawet boo xam ne Yàlla moo ko wàccee. Te loolu yàgg nañ ko wax, wax nañ ko nekkuñu ci gouvernement, wax nañ ko soutenir gouvernement bi mu dalee te fekk na président Macky Sall moo fi nekk. Fii laa toogoon ci salle bi wax leen ndox wërsëg la, loolu laa leen di waxaat tey.
Moom nga leen di waxaat.
Ñi ma ko journaliste yi ko fekke woon nañu nii kenn ratewu ko.
Macha Allah. Alors ñu gis li nga xamante ne mooy actuel régime, gis nañ fan yi macha Allah bi safar gi tàmbalee ba léegi, premier ministre Ousmane Sonko ñëw na, waaye itam son excellence ñëw na ak ñi nga xamante ne ñoo ci toftal, mu nekk loo xamante ne lu rafetlu taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci 18 safar bi, ban jàngat nga ci am?
Ah, bu ñu deful loolu xam li leen Touba defal, li leen Touba defal musu koo defal nit. Dañu defe ne woon Touba ci Ablaye Wade rek lay wotee noonu. Dañu yaakaaroon ni Touba ci Ablaye Wade kese la ñuy yem wotee noonu. Touba génn voté 98% de l'électorat voté le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ni président la ñuy wut, président moom ñëpp ko mën a wut, fa la ñuy yem. Ñu dem élection législative ñu gagné siège yëpp. Yàlla sax dafa ni man kaana lillaay kaana laaw lawoo na, ku ko nekkal mu nekkal la.
Dëgg la.
Te nag Touba nag nekkal nañ Ousmane Sonko nag, taxawu nañ ko wax dëgg Yàlla, ànd ak moom. Boo déggee ñoom ci seen genèse waxtaan yu bari da nga naan, da ngay dégg ñu naan Maba am na la bataille de Maba. Maba fu ne xeex na fa, waaye ñoom tamit am nañ seen la bataille de Mbacké.
Dëgg la.
Loolu nag li ko waral mooy jege Touba xeex ba gañe. Loolu bu ñu ko defee, Touba faye leen li mu leen faye, bu xew Touba xewle ñoom dañoo war a ñëw.
Dañoo war a ñëw.
Waaye Yàlla dafa def ni tamit ay taalibe lañ, ànd ak ay taalibe. Foo leen gis Mbàkke Mbàkke yaa ngi seen biir, parce que parti dafa bëri ay Mbàkke Mbàkke. Fa tabarkàlla ñu ñëw ci sëñ Muntaxa, waxtaanee ak moom màggal gi. Loolu rek la gouvernement mënal Touba.
Réew sa relation Ousmane Sonko lan la? Ngeen am benn complicité boo xamante ne ñi naan yaay ak doom la, ñi naan sœur ak frère, lan la yéen ñaar?
Yaay ak doom.
Yaay ak doom la.
Loolu moom ci Sénégal gii duma ko ci xëccoo kenn. Waaw, loolu sama mag, sama xarit, sama kilifa, soxna Xadi Ngom xam na ko, muy yaayu Ousmane Sonko. Sant naa ci bu baax nag, ndaxte reconnaissance bi ma koy terale rek te teraanga la ci man rek mu di ko wax, ndax bu ko neexoon moo jur doomam duma ko wax, waaye teraanga ci man, teraanga la ci man rek. Boobu ba tey soppiwul, saa yi ma ko gisee mu ni ma yaayi Ousmane.
Ndeysaan.
Loolu nag rëy na, mais du tey. Xam nga bu doon tey la dama naan mi ngi doog a tàmbali. Waaw, mu nekk nit ku baax, il me le rend fièrement Ousmane.
Wax dëgg Yàlla, li ma xam ci moom rek laa mën a xam ci moom. Wax naa ko démb, dama ne matuma seede ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu tooñoon nit duñ ma woo man, ndax dañ naan bu ma ñëwee dañ naan moom laa faral. Man duma kenn, Ousmane Sonko laa.
Danga koy faral.
Man duma kenn, man duma kenn, man Ousmane Sonko laa.
Ba ci Facebook bi sax gis nañ des fois post yi ngay def.
Man xam nga loolu feeling la, ça se dégage entre deux personnes yoo xamante ne kenn xamul lan moo ko waral. Wax dëgg Yàlla, wax naa fi ma jaar ak moom ba ñu xamante, ba ñu taqoo, ba ñu jàppante. Man Ousmane Sonko, nit ñi bu doon dugg ci buntu kër gi nit ñi daw di wut, du ma daw di ko wuti, du ma daw mukk jëm ci moom, ndax xam naa ne bu ma séenee fu ma mën a séenee mooy daw ñëw ci man.
Loo ko defal ba mu jox la cër boobu?
Ah loolu nag man xaw ma ko, man defaluma ko dara, dafa maa bëgg rek. Loolu la Yàlla dogal, defaluma ko dara, ndax la ma ko doon defal ba ma ko koy defal sensation la ci man. Waaw, jaar naa ci ay xeer def ko, metti woon na ci man, dund naa ci ay naqar.
Daan nga wàcc terrain bi def déguisement.
Waaw, dund naa ci ay métit yoo xamante ne xëy na ci sama biir parti bi ma bokkoon laa ko dundee.
Dañ la doon xeex.
Waaw, tëj nañ ma ci kaso parce que Macky Sall tëjuma kaso parce que dama ko naqari.
Waaw.
Waaw, man Macky Sall maa ko gën a ay bëtam. Waaw, tëjuma kaso de parce que dama ko naqari, dafa ma tëj kaso parce que dafa xam ne fermer la et fermer sa gueule la wax.
Fermez-la et fermez sa gueule.
C'est ça, enfermer la et fermer sa gueule. Ñu tëj ma, am benn problème, ma génn, maa ngi dund ba tey, aw ma ci problème. Du ma ci kaso la boo xamante ni sàccu ma, fenu ma, dañ ma tëj parce que dañ ma war a tëj. Dañ tëj Ousmane Sonko, ma jóg di seeti Ousmane Sonko, ñu bari gàttee këram, ma génne kër Ousmane Sonko, jubal kër Barthélémy Dias ni fii tey fu ñu fi tëj dinaa fa dem, ñu jàpp ma. Loolu tëj nañ ma ci, te bu ko kenn fàtte, moment boobu guerre bi benn guerre dong la woon, ñun ñëpp ànd di ko xeex. Sant Yàlla. Man nag wax dëgg Yàlla Ousmane defaluma ko dara,
Est-ce que nekk looloo tax mu téye la?
du dara loolu du ma téye.
Yéen ñaar bu ngeen wetee di waxtaan, da ngeen di waxtaan, may ñu ci tuuti ñu xool.
Non, non, duñ wax dara. Sant Yàlla. Xam nga man du may génn ay secret nag. Man nag bu kon ma ëpp, man ma ëpp foofu.
Boo koy conseillé en tant que premier ministre.
Non, loolu xam nga man Ousmane matale na, tubarkàlla.
Mi ngi doxal.
Waaw, matale na. Xam nga lu tax kenn du man de, man xam naa ni xëy na am na ay conseil technique, am ay conseil juridique, am ay conseil particulier, am ay conseil, mais Ousmane man xam naa ko. Bi muy bindal Sénégal dañ doon tëju ci benn bureau boobu, bureau bi ñu jàkkaarloo man ak moom assemblée. Bu ma ñëwee këf kay di sànni ko ni ko waxal ak man nag, te ba bind mu ne ma Sénégal laay bindal maire. Kon matale na. Xam naa ba mu dalee bind ak nëgëni li mu bind, dama ko daan tooñ sax naan ko xanaa li ngay bind bu dee Sénégal kese la, du Sénégal kese, damaa defe ne danga ko bëgg a yokkaale ba Afrique.
Ak léegi.
Donc jàpp naa ni nit ku bëgg Sénégal la, te bindal na Sénégal boobu dara xewagul, am na yéene ci Sénégal. Yàlla def na mu ànd ak rakkam, xaritam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak collaborateur am yépp nag, di ko mottali ak rakkam ji El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom la dénk assemblée nationale bi. Ndax damay wax ne nag bu wee wóoluwul béjjënam du ko xasanoo. Gis nga Ousmane ñi mu dénk ñëpp da leen a wóolu,
Trio bi lañ leen tuddee.
te kenn ku ci ne xam naa fi mu jaar ak yow, ndax man xam naa ko. Man du ma lii nii, kenn du ma ci nettali dara. Kenn ku ci ne xam naa fi mu jaar ak yow, xam fi mu la teg.
Dangaa fekkee, dangaa fekkee.
Keroog bi may jaale ji góorandooy daf maa woo ne ma maire, ma ne ko mu ne ma xaar naa la fi ba sonn ñëwoo, yaa ngi noonu, maa ngi nii di jëm Jagañaaw, fekk ma Jagañaaw jaale ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma dawal sama oto. Kon kooku xam naa fi mu ko teg.
Dëgg la.
El Malick Ndiaye mii da jàpp na ni bu ma mësaana daf ma mës a wax ni ma demal France, Mojib France dañ laa war a teral ci li nga ma def. Ñu def ma meilleur député Mojib Séné France. Mu ni El Malick bu ma ko waxee du dem, waxal ak moom, ndax yow xam naa ne rus na la. Te man ma ko waxee naan ma je ne veux pas de ça. Man yàgg naa def ci Ousmane Sonko te bëgguma ku ma ca xam. Maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax li ma ko defal sensation la, yëg-yëg la, il me le rend fièrement. Ousmane Sonko, je l'aime comme mon fils.
Ça se voit.
Man sama doom ji ma jur taawloo ko, man sama doom yi ma jur yëpp sax laay wax. Ousmane Sonko moo leen dugal Pastef, sama doom responsable Pastef la Milan. Ousmane Sonko ko woo ci bi affaire yi nii di doog a commencé coow li rek, ñuy réunion rek, moo ko téléphone ni ko bàyyil maire bi foofu muy kii rek, yow ñëw nekkal ci man rek, ñëwal ci man. Ci la demee ci Ousmane Sonko ba fii ma toog di wax ak yow. Man sama kër bu ma doon voté, man sama bopp moo fa bëggee kenn carte du ma ko fa am, benn rek du ma ko fa am. Ñëpp ay Pastef lañ. Et puis c'est des responsables Pastef de haut niveau, ñenn ñaa ngi niis nekk ay responsables Pastef, te ñooñu defuñu ko parce que dañu bëgg politique, mais dañ ko def parce que dañu bëgg Ousmane, xam fi ma Ousmane teg. Kuy jël ku lay jël fii ci Dakar di woo sa njaboot ba France di leen nemmeeku. Tey am na ci soxnaam yi Ku ma ci woo danga naan ma ana diw. Soxna yi laa wax, soxna yi ku ma ci woo samay doom nga may laaj, ci seen tur ngay jaar, ana diw.
Am ngeen relation. Relation bi.
Donc sama goro bi su ma musaan dugg ci kër gi, Xadi Kebe day daw ñett ñett escalier, yaay ñëw na. Bu ne yaay ñëw na, su ko defee yow rek yaa ko mën a wàccee ci escalier yi. Ana jamanka même chose. Kon donc man ak moom, rakkam yu jigéen yi mu bokkal ndey ak baay.
Macha Allah.
Kon donc man du ay affaire u politique, man du politique bi de. Su ma doon politique dëggantaan, dama naan bërët dem, kenn mënu maa tere dugg Pastef.
Relation bi la. Alors li nga xamante ni mooy ñenn ci géwél yi, gis nañ keroog màggalu Mbàkke Kajoor bi, ki nga xamante ne mooy Mbay Peex reetaan loo ñu bari. Donc nee na xaar nañ njëgu essence ba sonn gisuñu ko, mook Ousmane seen kër yi soriyantoowul. Luy problème bi régime bi, ndax amuñu ay géwél yu leen waxal seeni baax baax, lu tax Mbay Peex amagul accès yaay?
Mbay Peex géwél Sëriñ Tuubaa la, ñàkkul fenn ak sama géwél la nag, géwélu Peex la. Peex taal la dëkk, ma dëkk jëmatil. Sama Mbay Peex géwélu Sëriñ Tuubaa la. Mbay Peex li mu am yombul nit di ko am. Fekk na ma Italie ànd ak Sëriñ Mourtala, doomi Sëriñ Touba. Plusieurs fois, waxuma benn, plusieurs fois la ma fekk Italie ànd ak doomi Sëriñ Touba. Mbay Peex ci lii mu nekk, nekk na ci Ablaye Wade, Macky Sall jël nguur gi ci sama kanam, ñu dàq ko RTS. Sama xarit la man, dama lay wax lu leer.
Ayca.
Ñu dàq ko RTS, Racine Talla ñëw muy jottali, Racine Talla ni ko fii amul jottali, boobu Macky Sall lay ñëw. Mu rocc micro bi ni ko xanaa sa micro bi lañ dul jottalee, waaye kër Serigne Touba ko fi ñëw ma jottali la.
Dëgg la.
Kon cër la am ci yoonu murit di ko doxal. Ousmane Sonko di nit koo xamante ne ndawalu guddi la, saa yoo ko dajee danga naan man dongu maa ci xewlu. Ousmane Sonko ñépp a ko bokk, kenn mënta tere Mbay Peex bokk ci.
Ci la bokk force.
Ci la bokk force. Ndax ni mu ciy bokkee force mooy day def lu baax, te ku def lu baax Mbay Peex wax ko, te fu mu fekk Mbay, fu mu ko fekk dina ko wax lu baax. Kanta ay faram ak ñàkk faram nag moom, man loolu mënuma koo lijjanti. Man mënumaa xam fu Mbay Peex fa, waaye daal na la wóor ni géwél fii ci réew mi fu mu la fekk ak tey projet bi am nay géwél yow tam.
Ndax Sonko nee na ko dinaa la woo, nee na Sonko nee na ko ne dinaa la woo.
Waaye ma ne lii muy def Touba, ku fi ñëw ci Touba di nga ci ànd ak moom. Sonko ak Mbay Peex wax na dëgg, ñoo bokk koñ, sorente wuñu. Waaye Mbay Peex nag nit ku baax la de. Ku fi xuloo ci réew mi jël na tànkam dox ba mu sedd.
Ndeysaan.
Nit ku baax la. Man xam naa ko bu baax. Nit ku baax la, xorom rafet na, yéenewul kenn dara. Te xam naa ni itam yéene na Ousmane Sonko. Ma daal bëgg naa mu di ko waxal lu baax man. Man daal dama lay woo del waxal sama doom ji lu baax.
Bëgg nga loolu. Ah, kon kay woo ko, yaa ngi nii, waaw, woo ko.
Sama doom ji dee ko waxal lu baax de. Maam rawaan ay baayam, rawaan awa jeey jàtti jooju, waay nga xalimaa ko tax a jàll yoonu jàkkaa ko tax a nuuj.
Dox ko boo ko doxee kay léegi mu koy kiiwal, mu koy bàkkal.
Dama bëgg nga koy waxal lu baax, surtout maam rawaan la. Bu demee Fuuta fa la bokk, bu ñëwee Touba fii la bokk, bu demee fii soriwul ci Khombole fi la bokk. Bu la neexee nga yóbbu ko ba Kajoor mu bokk fa. Bu demee Casamance nag, góor gu baax gi Alaaji Mamadou Sonko ko jur. Besiir maamam moo ñaan ñu tabax pont Émile Badiane. Ousmane Sonko du ndaataali de. Réew mii am na fi ay baax baax yoo xam ne dama koo fekk dañoo nekk Casamance. Ndeysaan ñu toog, bàjjanam ñëw di ko woy, mooy woy yi ñuy woy géwél yi.
Waaw.
Bàjjanam ñëw di ko tagg, mu jël ordinateur bi daw laaxatu ci biir néeg. Man ko lan dama rus. Liñ ko wax, ku ma ko waxoon ma génne saako xaalis maye. Am nay maam yu def ay jaloore ci réew mi. Donc géwél da cee bokk. Nañ ci boole géwélu projet bi ñi fi nekkoon avant, boole ci Mbay Peex ak ñi mu àndal. Looloy dëgg. Yëf yi gën a neex. État daa yaatu.
Dafa yaatu.
État ku ko yor doo siis.
Dëgg la.
État daa yaatu.
Alors nga nekk fi nga xam ne mooy ci banlieue bi, macha Allah, di ci def liggéey bu am solo. Ki nga xamante ne moo nekkoon maire bu Guédiawaye ju Alioune Sall, gis nañ barki démb mu démentir ne moom mësta porté ki nga xamante ne mooy sa doom di Ousmane Sonko plainte coowal 6 000 milliards. Yaakaar naa dégg nga loolu li ni mel.
Ah, loolu amul woon. Loolu dama leen da ngeen ma, vous allez être honnête avec moi nag. Porté wu koon plainte? Ah déet, nañ leer rek. Porté wu koon plainte? Mais yéen vous êtes ci réseau yi ngeen nekk, no?
Absolument.
Porté wu koon plainte? Ah déet, man boo ma tontuwul du ma la tontu.
Tontu leen, wuy leen ko.
Waaw, porté wu koon plainte wala porté na ko plainte? Porté woon na ko plainte. Alors gis nga bu yëf yi changé, ñëpp mën nañoo àndandoo jubóo. Ousmane Sonko nit ku baax la. Xam naa ni yii muy def, Ousmane Sonko du koy fayantoo.
Yaay fayantoowul.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi ma yaakaar, barke jumaa ji du fayantoo.
Li ñu def Ousmane lépp da ko mën a fayanto. Yëf yi dafa yàgg de, te yàggul yam ci, dafa yàgg ba pare metti. Mënu koo fayantoo. Bu ko fayantoo woon, li ko mbay pee weex dëgg la baaleel. Boo jéggalu réew mi metti. Te Ousmane melul noonu. Man je le connais, c'est quelqu'un boo xamante ni il a un bon cœur.
Yaay, dem nga kaso te kaso metti na. Kaso neexul.
Waaw. Xam naa ko.
Xam nga kaso.
Dem naa ba bëggatuma wax ci ay nit.
Parce que bi nga génnee dama la seetaan nga wax ci kaso bi.
Dem naa booba nag laa noppi.
Waaw, nga wax ci kaso bi.
Dem naa ba bëggatumaa wax ci ay nit. Parce que sama askan wi ma bokk, man maa ci njëkk a dem kaso.
Waaw. Étant une femme brave, lu metti.
Neexul woon. C'était difficile.
Yaay, booy fàttalikuwaat un tout petit peu ci kaso bi, lan nga fa dund lu la marqué?
Non, dara nag, sant Yàlla. Kaso bi dundu ma fa dara lu metti. Kaso bi fekk naa fa ay nit yu baax, fekk naa fa nit yoo xamante ni dama fa demoon daal comme mission.
Mission.
Missionnaire laa fa, ndax sama trophée bi gën a mag, te fu ma wax wax ko, mooy dama fekk kaso ku ñu tëj perpétuité. Ku jigéen. Ma promettre ko ni ko bu ma génnee dinañ relancer sa procès, parce que àdduna lépp mën nañ ko fay lijjanti. Te perpétuité ci jeeg jigéen bu ndaw metti na.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla may ma ci ndam nag.
Macha Allah.
Léegi mu génn kaso, incha Allah.
Donc da nga génn di wéyale sa mission.
Waaw, mission yi dafa bari woon sax, mais boobu mooy sama trophée. Mission yi bari na, yamul foofu rek.
Macha Allah.
Mais boobu suma trophée la, daf ma neex. Parce que dama ne dama ko defoon sacerdoce. Bi mu génn, bi ma génnee ki mu tooñ, dama dawal sama oto ànd ak ñoom. May sant famille boobu bu baax nag, ndax xam naa ni vidéo bi day dem.
C'est vrai.
Nijaayu xale bu jigéen boobu mu tooñ, bi ma ko demee seeti, dama fa jooy, parce que ma xam dama gaaw a jooy nag.
Ndeysaan.
Ma jooy, ma ne ko keede bu ngeen ko seetaanee àddunaam jeex.
Yéen a bokkoon chambre?
Ñoo bokk, moo ma toppatoo.
Waaw.
Moo doon toppatoo sama tànk yi. Dañ ko daan jël dugal ko ci ndox bu tàng, raxas ko ba mu set. Ñooñu xam luñ ma defal, sang rek lañ ma defalul, sang.
Ci kaso bi? Yaay, sa kaso neex na kon de.
Waaw, dañ ma sangul. Buñ ma sangoon nag mu baax. Dañ ma wax: "Yaay, bàyyi ñu dugg ci douche bombal la." Ma leen: "Dee doom, bàyyi ma bombal saa bopp, dee doom, bàyyi ma bombal saa bopp, dama la neexul." Xam nga, waaye sang lañ ma defalul. Lekk dañ ma ko daan fexal comme kuddu, naan ma: "Yaay, bul laal." Moo tax aw ma benn problème. May sant nag ñi ma fa bàyyi yëpp, muy directrice bi, adjoint directrice bi, garde yi, tout le monde.
Yaa ngi fay dem ba léegi?
Waaw.
Boo fay dem, lan nga yëg?
Mais suma yaram day daw. Ñemewu ma fa nag.
Bi ngay génn bi ngay génn, jour bi ñu la waxee tey da ngay génn.
Waaw, bugguma woon ndax dem, parce que c'était difficile.
Comment ça a été?
Am na ñu doon jooy ci biir kaso bi, ci biir néeg bi. Xam nga, tàmmam Jaara bul dem, tàmmam Jaara. Man leen: "Waa léegi kaay la ma toog." Après adjoint génn ci biir daani ma: "Tàmmam Jaara, da ngay génnaa, génnal suñu néeg bi, abal ñu." Donc vraiment ma génn dem, aw moon benn problème. Mais man foofu noonu, wax dëgg Yàlla, gis naa fa ñu tooñ, gis naa fa aussi ñoo xam ne dañ leen tooñ. Donc man lu may ñaan toujours mooy Ministre, bah, je fais au moins 15 jours.
Def nga fa combien de temps? 15 jours.
Waaw, une bonne 2 semaines, parce que defe naa noonu la demee woon ah. Je pense bien.
Loo mësul woon xalaat sa àdduna nga dugg fa.
Waaw, mais garaawul quoi, marqué na ma.
Marqué na la. Marqué na la.
C'est, xam nga, day nekk marque indélébile dans toute ta vie, mais bon.
Boo koy xalaat, nu muy def si yow?
Dara, sant Yàlla rek.
Ça se voit.
Sëñ Touba mii tëjoon, dencoon nañ ko. Waaw, te terewul ba mu génnee dafa def ay xéewal. Sant Yàlla bu baax.
Kaso neex na.
Non.
Sa kaso neex na. Am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne seen kaso du neex par rapport ak yow, c'est-à-dire ci tur bi, ci dayo bi, ni nga mel ci réew mi.
Wax naa la léegi li ma def ci kaso. Waaw, mais man xam nga dama man de bu ma nekkee foofu noonu, vraiment ñu ma gis camp pénal, ils sont bien traités.
Macha Allah.
Camp pénal moom, directrice bu moo fay nekk jàmbaar la. Ñoom ñëpp vraiment ils sont très bien traités. Ku nekk daal li nga doon ñëw di ma expliquer daal mooy sa problème peut-être. Xam nga ñooñu fay liggéeyee mënuñu expliquer.
Dëgg la.
Mais su ma toogee di nga ma ñëw ni ma: "Tamam Jaar, dama la soxla." Ma dugg sama néeg, ñu toog waxtaan, nga expliquer ma lan mooy sa problème. Pour su ma génnee, su ma si mënee teg sama loxo, ma teg ko sama loxo. Te beaucoup de am na yu bëri yu nekkoon si biir. Vraiment jàppoon naa si bi ma génnee, si wàllum avocat, si wàllum waxtaane, dem waxtaan ak yenn ñu yore seen dossier. Vraiment am na si ñoo xam ne waxtaan nañ si. Waaw, loolu mooy sama kaso. Man sama kaso mission la woon rek.
Macha Allah.
Il fallait ma def ko. Je l'ai fait tranquillement. Dund naa sama kaso quoi, comme li gars yi di wax.
Dund naa sama kaso. Su ma xëyee suba teel, damay ñëw dugg ci néeg yi, tooñ leen, xàppi, jóg leen, génn leen ci biti, waxtaan leen, nangam nangam, mu neexoon ci ñoom quoi.
Ndeysaan.
Nekkoon affaire boo xam ne day neex. Mais su ma yeewoo suba teel ci salon de coiffure bi, dem ñu peñe sama bopp bi, létt man noo ma fi di ma defal man sama kaso.
Kaso boobu neex na.
Sama balaa dem de nu defaral ma ba mu baax.
Waaw, nga belli.
Létt ma.
Da nga bëgg àdduna nee nañ.
Sant Yàlla. Sëñ Tuubaa ma ko ah.
Da nga bëgg àdduna nee nañ.
Ah, sey laa yow.
Da nga bëgg àdduna nee nañ.
Sey laa. Xeet bi ma bokk dañuy rafet, dañuy xees, dañuy bëgg àdduna. Parfois nit ni ma danga nit ku bëgg xeesal du bu ma la woowoon suñu waa kër yëpp ñu wàcc, nii laa mel.
Xeesaloo.
Ah, diw ma ne maa ngi nii, nii laa mel. Mais bu ma woowoon suñu waa kër yëpp ñu wàcc, ñëpp ay pël lañ. Man sama ay pël la, sama ay pël si lañ ko doon woowee. Donc ñun xeet bi ma bokk, muy sama xeetu néegu ndey, ay seey lañ. Sëñ Modou Moustapha taawu Sëriñ Touba lan bokkal ak ñun ak Sëriñ Mbàkke Soxna Loo ak yooyu.
Macha Allah.
Donc ñun dañuy rafet. Gisoo Sëriñ Mbàkke Soxna Loo ni mu mel?
Waaw.
Rafet, mën a sañse, xam nga. Loolu la quoi. Donc man c'est normal, naturel, inchallah, ak chaque jour rek.
Ndeysaan.
Ah, damay féex. Man c'est normal ma bëri tiitar, c'est normal de.
C'est normal bay tiis. Alors pour terminer, bon conseil ngay jox ki nga xamante ni rek moom moo di soxnaay njiitu réew mi? Ñaari soxna ñëpp gis nañ ni mu mel ci réew mi, te macha Allah ni ñuy doxalee neex nañu bari. Certes nag critique du ñàkk ci ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi koy teg ci seen ndodd. Tey étant une maman, tey lan nga leen di wax boo leen doon conseiller?
Xam naa moom ay conseil am nañ ko, ndaxte gis naa ni bu dee soxna njiitu réew mi la, ñoom ñaar ñëpp fu ñu dem ñi ngi ànd ak sunu yaay docteur Aïssatou Mbodj di présidentu coalition Diomaye président. Ñu wóolu ko, dénk ko ko, muy nit bu baax bu yàgg ci dëkk bi te xam teraanga, soxna Aïda Mbodj. Mais bu lu ma leen mun a wax di si yaay yi ñëpp nag, di yaay Ousmane Sonko, di yaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nit ku am xel, di nitu bawol bawol, di nitu bawol bawol, xam nga du ñàkk xel.
Dëgg la.
Waaw, donc ils ont des conseillers plus que man, mais li ma mën a xam daal mooy soxna Marie Khone Faye, gis naa ko buy génn, day génn génn bu yiw, dem dox ndànk, dem dellusiwaat, te gisuma gang. Bërki démb ki nga xam ne moo di rakkam di soxna Absa Faye, bi muy génn magam bu mu bokkal ndey ak baay la àndal toog.
Absa. Effectivement, moom la ñuy wax Oumy Faye.
Kooku mooy Oumy Khayri Faye, madame
Madame Youm.
Madame Youm. Nit ñi tey lañu koy xam. On ne choisit pas ses parents, ni moins on ne choisit pas ses sœurs. Gis nga biir kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am na ñoo xamante ni du ñu ay Pastef.
Ah.
Ah waaw, dangaa duggul ci kër yëpp ci Sénégal. Ñi dañuy nekk PDS, ñi nekk PS, ñi nekk APR.
Dëgg la.
Ça ne donne pas de raison pour que nit ñi bëgg a toog ci internet bi naan ko looy waxati na lay leer ak ay doom bañu daaw bu ñu nangoo fii amul loolu. Ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay, mu ànd ak moom. Mi mu bokkal ndey ak baay moo ma gënal mu uti ay gang di leen indi ci nit ñi.
Dëgg la.
Parce que ki nga bokkal ndey ak man samay bokk, boo yëgee ci kaw ñi ma bokkal ndey ak baay rek a fi nekk. Maay caatu kër, mais sama mag ma bokkal ndey ak baay ay doomam rek a ma dar. Loolu mooy dëgg. Li mu def loolu mooy conseil bi ma ko mën a jox. Mooy fu muy demati na ànd ak magam.
Na ànd ak magam.
Bu mu ànd ak benn gang. On en a marre de ces femmes là qui nous viennent et qui am ay gang. Loolu sax defe naa yàggu fi, benn yoon la fi ma sa nekk. Elisabeth Diouf n'avait pas de gang. Madame Viviane Wade n'avait pas de gang. Mais gang yi daal moom doyal nañ ci. Nun amuñu benn problème.
Marème daa amoon gang kong.
Dama ne gang yi lañu doyal laa wax. Gang yi lañ ci lan doyal. Nan nu bàyyi ak sunu soxna yii. Sama goro yi gisoo leen fenn aan ak jamanka barki dem bi muy dem Touba daanaka seenoo ci ginnaawam garde corps. Xam moom nag axte la. Waaw.
Yaa xanaa dangaa kii ci Anna, nu mu fa demee noonu? Sa doom la wala yéen ñaar da ngeen am relation?
Man Khady Kébé ak Anna ñëpp samay doom lañ. Déggoo li ma la wax, ñaari kër googu moom maa samay doom lañ, samay njaboot lañ. Khady Kébé ak Anna Jamanka yëpp samay njaboot lañ. Waaye dama lay wax ne la barki dem bi muy dem gis nga ko mu ànd ak kenn. Moom dongo ànd. Ñoom seeni borom kër noonu lañ ko bëggee. Les femmes hors de la République. Loolu mooy may jàmm seen ñoom seen diggante seen ñaar. Li ñuy def lu baax nag kenn mu leen koo teree def.
Dëgg la.
Ndax nag yaakaar dafa fort.
Te ñoom ay yaakaar lañu ci réew mi. Seen borom kër yi ñoo yor réew mi. Il faut sama genre gi naan leen nagu màggal bi ñëwagul.
Waaw.
Ak xarum tabaski mi amaguma ko.
Waaw.
Loolu il faut ñu di ko def ci sutura. Mais bu ñu koy def, bu ñu ko def ci ay gang. Parce que boo nee ma yóbbante la ci noo tuddati sax. Waaw, koo yóbbante rek mu denc yóbbante bi mbaa mu wàññi ci 200, nañ koy joxel seen bopp. Ni ñu def baax na. Kontaan naa ci de, mi ngi baax.
Mu ngi baax.
Foofu mi ngi tolloo.
An sa waay. Mu ngi tolloo.
Foofu moom mi ngi tolloo.
Mu ngi baax.
Waaw, lii la.
An sa waaj Ablaye Wade.
Waaw, may sang ma samba saq faat ba dem ba borom jamem ci raamaan.
Waaw.
Mi ngi fi nag.
Xol bi sedd na.
Waaw, mi ngi fi nag, mi ngi fi nag di baax.
Aha.
Mi ngi fi nag di gën góor googu. Mi ngi fi nag. Waaw, ni nu àndee woon ak moom rek la nu àndee ak moom ba tey, ci bëgg ko, ci sopp ko, ci jox ko cër. Man soo laalee Ablaye Wade rek daaneel ma, ndax maa ko bëgg nag.
Ndeysaan.
Man nag bëgguma kenn, Yàllaa ma def man j'ai pas de mentor, Ablaye Wade ay sama mentor. Waaw, loolu nag la Yàlla def nag, ma bëgg ko. Mais nag j'ai une autre orientation, mooy sama mouvement politique bu ma am, di mouvement alternative future. Ma samp ko teg bandi nag, jàppale Ousmane Sonko te Yàlla rek tax.
Nga ne ma samp rek.
Waaw, samp bu dëgër kaŋ, ndax man damay daw rek, amul arrêt.
Amul arrêt, day daw rek.
Man ginnaaw raay laa dëkk, te man du ma ragal nag, du ma ragal de, man du ma ragal, man doomu ginnaaw raay laa, bu ma demee ragal bañ a reer yi.
Doo ragal kay. Ndax du ma ragal, doo ragal.
Donc loolu moo fi nekk. Président Abdoulaye Wade Yàlla na gudd fante wér, Yàlla yàggal ko fi ba am 111 at. Di leen ziar bu baax, di leen gërëm, di leen sant, yendu leen ci jàmm.
Nee nañ nga may leen waaw.
Waaw, visite par rapport ak visite bi rek. Waaw, tamit dañuy
Da ngeen di wax te li ngeen di wax.
Ñu gis ba tey itam sa doom dem na diwaanu Turquie, macha allah, image yi rafet lool. Ñu gis tamit beneen facette rek, beneen xar kanam bu yees ci Ousmane Sonko. Looy ree?
Waaw, dafa am lu ma fàttali. Dangay wax loolu rek sama xel dem ci ba ma sama géwél bi doon way ni ma ñu tëgg mbàngoo ji sox fital yi. Xam nga loolu ku dul buur doo ko dégg, ku dul buur doo dégg bi géwél yi waree tëgg mbàngoo ji sox fital yi, géwél yi di xas, sama maam rek a koy dégg. Keroog Turki dafa meloon ne dañoo tëgg mbàngoo ji sox fital yi, géwél yi taxaw ci ginnaawam. Loolu dafa am solo. Loolu nag nee nañ bu ko kenn wone, ndax c'est des images. Fii réew mi image rek lañ fiy wone. Parce que Cheikhul Khadim mësumaa gis sax sama vidéo yi. Dama toog ba démb fii ci bunt bi, maak Abdou Lahad Ndiaye, maa ngi koy gërëm, di sama doom, di sama xarit, nga xam ni fii lay dal bis bu jot, mooy Abdou Lahad Ndiaye bu làmb, fii lay nekk. Mais dama toog ñu may woon vidéo yëpp, loolu bu du woon image duñ ko wax. Vidéo yi ma def assemblée, xaw ma ci benn, am na koo xam ne daal ay 1 million de vues, ay 2 millions, vidéo yu bëri ci pasam lamp di ma ko woon. Waaye Turquie dama toog sama néeg man dong di ko seetaan jooy.
Lu tax nga jooy?
Non, sama sensation la, loolu moom mënoo ko xam te mënuma koo wax it, dama ko yëg rek.
Ndax li mu
Yëg-yëg la. Ndax nag yonent bi bi muy jóge Medina, di jóge Makka di jëm Medine, dafa làqatu ci grotte. Bi mu làqatoo ci grotte mook Seydi Aboubacar, Yàlla bëgg koo rawale, jël jargoñ, jargoñ bi jaamu Yàlla la, ñëw mbaar foofee grotte boobee, mbaar ba mu ko mbaar moo muccal yonent bi. Ndekon ba ñu koy seet ba ñëw dañ ni ah fii de mbaar kenn newu fi, ndax jargoñ bi fi lënd. Bu fi jargoñ bi nekkul woon sax ñu ne yàgg nañ, ñu romb ko fa, te boobu Seydi Aboubacar ak yonent bi ñu ngi nelaw ci biir.
Dëgg la.
Mu dem Màkka samp fa, Médine la jóge woon, mu dem Màkka la jóge woon, mu dem Médine samp fa ba Yàlla moom ko fa.
Dem Médine.
Ñuy dem di ko fa ziyaar, di dem Màkka di wër Kaaba gi. Boobu xëy na ñi ko gëmoon bariwul, waaye tey boo xoolee Seydi Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko, comme ni ko xale yi di waxee, li mu daj ci àdduna, bu demee ba Turquie, président Turquie, man damaa tiitoon sax, waaye dafa meloon da koy waaj sàcc, da dañuy julli mu téye ko, ñuy dox mu téye ko.
Aha. Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Ma ne ah wax leen ci naar dafa garaaw, naar dafa garaaw, dañ koy jël.
Ko doon ganale.
Ma woo Ousseynou Laay sama doom ji, ma ne ko Ousseynou Laay, ah te maa woote, man na te ma ko bind ni ko na ñëw rek mu xàqtaay.
Ndeysaan.
Ma ne ko dañ koy jël de.
Boobu yaa ngi xool xolu yaay ak doom.
Waaw, am na loo xam ni naar yi Dañu koo ñemee tem ñu jël ko ni kii am na lu mu denc ci bopp bi, nañ ko jël utiliser ko mu defaral ñu ko suñu réew. Te Sénégal soxla nañ ko. Ñu teral ko teraanga boo xamante ne mu boole ci nag teraanga bu àndee ak i milliards. Dafa wax ni projet de 251 milliards yuy ñëw. Vous savez très bien que Ablaye Wade amoon na relation yu baax ak Turquie, aéroport baa ngi nii.
Ak Turquie si.
Donc loolu mooy defaraat relation yi nga xamante ne mooy defar réew mi. Ablaye Wade amoon na relation bu baax ak chinois yi, mais daf ci ñoo am ñoo xamante ni ba nu ñëwee xëy na peut-être dañoo bëggoon def seen relation bopp. Waaw, xëy na peut-être, mais yi ñu leen arrangé woon eggale nañ ko. Yooyu nag buñ ko réveillé, indiwaat ko, indi milliards yi fii, loolu lañ soxla. Def na tukki bu rëy, ñu teral ko teraanga ju rëy, mu ànd ak ay milliards ñibbi ci réew mi. Loolu moo daw sama yaram, parce que dañoo jàppoon ni xëy na, dañoo jàpp ni xëy na du ko def.
Moo tax nga jooy.
Dafay dem mel ni rek li maire yi di wax naan ñi ne woon du ko mën, ñi ne woon du ko def.
Mu du ko mën effectivement, waaw.
Bi mu ko defee nu mu def, ñii ngi nit muus, ñii ni nag.
Loolu nga leen di tontu.
Waaw, loolu laa leen toll sikkim ganeti nëb dënn. Di ziar bu baax ñi fi nekk, di nuyu bu baax sama doom yi, Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Ale Ndiaye.
Merci beaucoup, kontaan nañ.
Waaw, ñëw na ci kër gi comme ni mu daan ñëwee. Ndeela Babacar Ngom Sedima mu baax mi, yaay Anta Babacar, Kor Babacar, ñëw na ci kër gi ni mu daan ñëwee. Sant naa Abdou Laxaat Ndiaye, ñëw na ci kër gi, fii lay dal ni mu daan ñëwee. Soxna Fatou Kiné Gueye mu sëñ Abdou Karim ñëw na ci kër gi ni mu daan ñëwee.
Yaa ngi def nuyoo mbër de.
Loolu nag su ma ko waxee mooy Alaaji Malick Ndiaye, président assemblée, Ousmane Sonko, bàyyuma kenn, ñoom ñëpp ñëw nañ ci kër gi niñ daan ñëwee.
Ndeysaan ndeysaan, macha allah, màggal gi neex na.
Kon dama leen di sant. Ku santul nit doo sant Yàlla.
Dëgg la.
Te lii bi ma koy samp Serigne Touba tax, te bi ma koy def yaakaaruma ci doole kenn, sama doole rek laa ci yaakaar. Kon bu ma fi ñëpp fekkee ba yéen ngeen fekk si ma fi, ah, bu ma taxawee ci ay micro dinaa ko sant.
Dëgg la.
Dinaa sant ñëpp nag, ñi fi jaar, ñi ñëw, ñi ñëwagul, ñi ma mën a tudd, ñi ma mënta tudd, ñi fi jaar ziar si ma dem, ñëpp maa ngi leen sant.
Waaw.
Ndax fii ku ma fekk bëgg nga ma, ku ma fekk bëgg naa laa teral.
Ndeysaan, jeex na tàkk, dangaa baax, jërëjëf.
Sant Sëriñ Touba.
Ñu ngi leen di nuyu di am cofeel ci mbégte mi. Alors tey ñu seet si koo xamante ne macha allah askanu Sénégal ñëpp ko bëgg, honorable Mame Diarra Fam, muy koo xamante ne macha allah askanu Sénégal dañ koy bàyyi xel. Yaay, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci li nga xamante ne mooy mbégte 17 safar. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Ami internaute, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Damay commencer ci micro bi dal sama loxo, Live SN, Xibaar Africa, Desprod, Dakar Instant, Feeling lan, Feeling Dakar.
Waaw, Live SN, waaw, Desprod, Dakar Instant, Univers, Feeling Dakar.
Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen dalal fii ci Belel. Belel nag kër gi la. Xam nga Touba Belel ma nga ca ginnaaw presque Touba, mais Belel kër gi la, parce que kër gi kër Sëñ Abdou Lahat la, ñu tuddee ko Belel.
Dëgg la.
Donc maa ngi leen di dalal fii ci Belel. Topp xaar leen, reprenez. Kii dafa ñaxtu te xaw ma lu mu ñaxtu.
Non, waxuma kii de ñëw ba jege la nii filmé loolu laa dafa dugg si dafa da nga dugg si biir chambre.
Non, man xam naa fi ma dama dugg seen chambre, gis naa ko kan
Da nga dugg ci chambre.